Mbokk yi, mbaa jàmm ngeen fanaane ca fajar ba tey? Ñu ngi àndandoo ak yéen yeewu leen, ndax ñun yeewu nañ ca fajar. 9h06 mooy doog a jot. Ñu ngi gërëm nag suñu partenaires yëpp ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal ci yeewu leen bi, mais particulièrement Sofiex ci confiance bi nga xam ne jox nañu ko yeewu leen. Beurre Sofia moom la Alfi di toggee, moom la jeg ji taamu. Ñu ngi leen di gërëm bu baax. Gis ngeen ni Sofia waxatuma la beurre rek, mais am na sax meew, te boo ko xooyalee dafay teel a seey. Yooyu nag jar na di ko waxtaanee. Ñuy gërëm tamit lobu gaz Maam Jaara. Defe naa kaaraange gi ci gaz yi, bala nga koo xam sax nga jël ko def ko sa kër ba noppi itam dafa sakkan. Defe naa di nga yéex a dégg gaz bi jeex na, te loolu itam borom kër bëgg ko. El Hadj Man Mbaye Garmi, dara dara gënul metti nga liggéey ñu woo la ne la gaz bi jeex na.
Man de léeg-léeg gaz bi sax dama koy fàtte, Baye Cheikh.
Wallaahi.
Ndax nopp maam jaare bi nga xam ne 9 kilos la.
Wallaahi, wallaahi, 9
Te Baye Cheikh, léeg-léeg bu masaan daan xëy dañ lay dab.
Wallaay.
Ne la gaz baa ngay suus.
Yenn saa yi nga dem
Mais léegi 9 kilos bi moom, vraiment baax na. Te boru Sofia tam bu seddee neex, bu tàngee neex.
Wallaay, bu seddee neex, bu tàngee neex.
Bu tàngee neex.
Donc ñu ngi gërëm suñu partenaires yooyu nga xamante ni ñoom ñoo jox confiance yeewu leen bi nga xamee ni di ko fàttaliwaat mbokk yi. Defe naa tey bu ñu plébiscité yeewu leen bi ba mu nekk première matinale fii ci Sénégal, c'est grâce à vous. Bu ñu demee ba télé yëpp bëgg a def matinale, dañ koy sante yàlla. Loolee la ñu bëgg na ñëpp def, ndax nag Sénégal bu jëmee kanam, ñun médias yi dañ ci jouer rôle bu am solo. Koo ci jàpp mu ngi yeete. Loolu itam wax dëgg yàlla ñun dañu koy sant yàlla, fexe ba def ba loo def rek ñëpp jaaraat ci gën ko baaxal. Loolee ñu ngi ci sant yàlla bu baax. Waaye nag c'est grâce à vous, yéen sénégalais yi, yéen a tax ñu naan nous vous devons notre leadership. Tey ji bu ñu demee itam ba groupe Futurs Médias nekk groupe de presse bi gën a mag ci Afrique, dañu koy sante sénégalais yi. Sénégal dëkk bu ndaw la, waaye teewul lu ñu fi def rek ci lu baax, réew yëpp jàpp ci, ku ne jéem a jaar ci suñu ay tànk. Wax dëgg yàlla ñu ngi koy sante encore sénégalais yi, El Hadj Oumar Mbaye Garmi.
Xam nga Baye Cheikh, sénégalais dafa nekk loo xam ne lii valeur la boo xam ne bii daf koy dund saa su ne. Créer fi dara nag am na solo. Waaye créer fi loo xam ne lii dafay am njariñ ba ñeneen di ko roy, dafay nekk loo xam ne lii lu dafay gën a am solo.
Wallaahi, wallaahi.
Même yàlla daf ko wax ci alxuraan.
Man dama ciy kontaan loola.
Ne boo jàngee te jàngale woo ko, mook zéro ñoo yem.
Wallaahi, wallaahi.
Kon nag dëgg-dëgg def loo xam ne lii ñeneen dañ ciy roy, ci sant yàlla la bokk.
Wallaahi.
Man de loolu laa gis, mbay.
Wallaahi, ci sant yàlla la bokk.
Gis Mbay, maa ngi nii sama fàttaliku bi am na ñeneen ñu koy roy.
Wallaahi.
Te yemul ci rajo beeg télévision bi. Damaa daal di kontaan, damaa daal di bég. Mais nag dëgg-dëgg, mais nag kenn du ma tee sànni samay xeer.
Da nga ciy kontaan.
Waaw, sama jalu xeer bi nag mbay ci laa toog dëju ci, dama léeg-léeg ma sànni benn.
Li ma sama xarit bi ne barki démb, waaye xanaa rajo yëpp yaa ca ne. Ma ne ko déet, sant yàlla rek, ndax mënu maa nekk ci rajo yëpp.
Est-ce que xam nga yamatul sax si góor yi rek, parfois da ngay gis ay jigéen yuy wax.
Waaw.
Tu as l'impression que mais faut avoir sa personnalité aussi.
Wallaay, sant Sant yàlla rek, sant yàlla. Yenn saa yi ma déglu rajo mel ni maay ree. Bàyyiwuñu reeju neex ji.
sant nag Sant nag Pa Cheikh, sant nag bu baax a baax a baax.
Wallaay, sant yàlla.
Waaw, c'est que tamit képp koo xam ne kii yaa ngi roy dara ci nit, ñaanal ko ca jàmm nag.
Wallahi, wallahi. Wallahi, wallahi. Waaw, moo gën nag.
Soo ca bëggee am mbégte.
Waaw. Moo gën nag, moo gën nag di sangu ci teen bi, di ci root, di ci def yëpp, te naan yàlla na dee.
Nga crash.
Waaw.
Amul maanaam.
Yàlla na dee itam baaxul. Teen bi di ci def yëpp. Xam nga ndox dafa am solo. Ndox dañ ciy sangu, dañ ciy sëlmu, dañ ciy raxasu. Léegi di ñaan ci fa nga koy jëlee mu déy nag, loolu yàlla nañ ci yàlla musal. Mais daal ñun ñu ngi sant yàlla, di gërëmaat sénégalais yëpp ci nii ñu plébiscité yeewu leen bi, def ko matinal bi njëkk fii ci Sénégal. Yàlla na seen jàmm yàgg, yéen ñi nga xamee ni yéen a àndandoo ak ñun. Suñu sëriñ yi itam, ñooñu kenn amul seen fay, ndax ku ci xëy rek di nga yónnee bataaxal di ñu xamal ni ñoom ñu ngi ñaan. Suñu yaay yi itam kenn du ñoom, ndax jigéen ñi ñoom ñooy xëy sàngoo kol, gàddu kurus, tey ñaanal seen doom yi. Da nga ciy gis ñu musul xam, waaye dañ ñuy doomoo ba nga xamee ni dafay dëggu ci ñoom. Ñu ngi gërëm suñu yaay yi xëy fajar di ñu seetaan, suñu sëriñ yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan. Yaay yi nag bu ñu limee dañuy juum, waaye kii leen représenté ci télé bi muy Adja Degen Chimère Babou. Képp koo xamee ni rek da ngeen ñoo jàppe doom, xam leen ni moo leen jiite. Donc ñu ngi gërëm yaay yëpp fii ba bitim réew, chaque jour ñu jot seen ay bataaxal. Li ñuy def nag léegi rek mooy jàll ci défi 10 ni jeudi bu jot dañ ci ànd ak Aminata. Tey ji nag ñuy waxtaanee ay xale ni jeudi bu jot, xale yi nga xamante ni dañuy relever défi. Xam nga on a tendance à dire ci yeewu leen bi que soxla bu teew ay nelaw faju ko. Am na ci ñoo xamee ni dañoo jëloon seen i dëbës, jël seen i kaaka dem bitim réew. Bi ñu demee bitim réew, bi ñu fa acquérir expérience, doon ay ndaw, dañoo ñibbisiwaat fii partagé ko ak sénégalais yi. Te tey nag Aminata Sarr, dañuy dem seeti kii ñu tuddee Sadibou Sow.
Waaw Pape Cheikh, Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Sama rakk ji, tey noo waxee bëgg naa dafa xaw a tawat, waaw.
Waaw Pape Cheikh, dañuy dem seeti ku tudd Sadibou Sow. Sadibou Sow nag doomu Sénégal
Amadou Sarr dafa mën a tooñ, yàlla baax na.
Doomu Sénégal la, waaye Gabon la juddoo. Fa la jàngee ba am bagam, dem Afrique du Sud jàng li ñu naan les TIC, les métiers du TIC. Pare, au lieu mu dellu Gabon parce que foofu la xam, musul xam Sénégal. Mu décidé ñëw Sénégal pour ut fi liggéey.
Il a préféré rester ici.
Mu ñëw nag, nee na salaire bi ñu ko doon fay dépassé wul 150 000 par rapport ak moom niveau d'étude am. Donc il a pas accepté de travailler pour qui que ce soit. Commencé def ay business à gauche, à droite, dem ba business yooyu laaj pour mu jëlaat yeneen doomi réew mi pour ñu liggéeyal ko.
Très bien.
Donc dañuy dem xool entretien bi, Pape Cheikh, après on revient sur le plateau.
Ville, donc au Gabon. Donc j'ai fait mes études primaires et secondaires au Gabon. Ensuite, je suis allé en Afrique du Sud où j'ai fait des études d'informatique. Et ensuite, je suis rentré au Sénégal. Et je suis rentré pour chercher un travail. J'ai pas trouvé d'emploi qui me payait plus de 150 000 et c'était pas suffisant pour moi à l'époque. Et voilà, et de fil en aiguille, donc j'ai fait des services pour des gens et les services ont demandé que je recrute des gens pour faire ces services-là. Et puis de fil en aiguille, j'ai dû créer une entreprise pour grandir. Mais je pense qu'en fait, moi ce que je dis souvent, c'est que si au moins les entrepreneurs, de manière générale, j'ai l'impression qu'ils n'attendent pas grand-chose des gouvernements. Si au moins les gouvernements pouvaient ne pas nous retarder, ce serait déjà bien. Enfin, d'une manière générale, quand je discute avec des gens qui entreprennent, des jeunes Africains, c'est un peu toujours la même chose. On n'a pas dans notre logique, à la différence de personnes qui vivent en Occident, le réflexe d'aller voir quelles sont les facilités que le gouvernement offre, les programmes, ainsi de suite. Non, on a une idée, on se lance avec toutes les difficultés que ça peut, enfin, qu'il y a autour de l'entrepreneuriat en Afrique. Et donc, c'est une question intéressante. On a organisé un forum il n'y a pas très longtemps justement sur ce thème-là, avec Afrique IT News à Paris, qui avait pour thème donc les secrets d'un retour réussi en Afrique. Et il y a eu énormément d'Africains en général, il n'y avait pas que des Sénégalais, il y avait plein de nationalités différentes. Et je voyais dans leur regard qu'ils étaient vraiment désespérés. Ils veulent rentrer. Les gens, ils veulent rentrer, mais comme vous avez dit, ils ont peur. Ils savent pas, ils ont gardé à l'esprit. Même ceux qui ont vécu en Afrique pendant très longtemps, ils ont été un peu pollués par les médias. Ils disent, ouais, en Afrique, c'est la guerre, les gens mangent pas. Alors qu'on vit très... On a des difficultés, mais je pense qu'on vit plutôt pas mal. Et donc, moi, je pense, tant que les gouvernements ne nous retardent pas, les gens, ils vont rentrer. Les cerveaux, ils vont rentrer, ils vont s'installer, ils vont lancer leurs projets. Aujourd'hui, il n'y a pas de magie. Les grandes entreprises sont toutes en train de viser le continent africain. Ils vont venir.
Sadibou Sow s'appelle-t-il. Voilà, oui. Il nous racontait un peu son histoire entre le Gabon et le Sénégal, comment il a fait pour venir investir au Sénégal et pourquoi il s'en sort.
Oui, Pape Cheikh, Oui, comment il fait Il s'en sort parce que nee na moom xamul Sénégal, c'était la première fois muy ñëw te pourtant mën na ne il est d'origine sénégalaise, même bu fekkee ne juddoo fi, màggu fi, xamul fi dara.
Ou comment il fait pour s'en sortir. Parce qu'apparemment, il s'en sort. Hein.
Mais bu mu ñëwee, dëkk bi métti woon na métti boo xam ne ba pare fayuñ ko woon li nga xam ne moom loolu la jàng. Voilà, moom la valeur étude am moom la.
C'est vrai que loolu c'est souvent un problème. Yenn saa yi gars yi du ñu bëgg a liggéey selon valeur diplôme yu ñu am.
Exactement.
Des fois sax emploi bi dina exister, mais duñ leen mën a fay.
Duñ leen mën a fay.
Lu ñu mérité. C'est vrai.
Voilà. Man côté boobu, conseil bi ma joxe mooy bu fekkee ne am nga li nga xam ne loolu nga jàng, parce que c'est très difficile nga am liggéey boo xam ne yow loolu nga jàng. Donc soo ko amee, accepter liggéey, mais en même temps, si tu peux faire un autre business à côté, comme Voilà, pour s'en sortir, nga def ko.
Ouais, pour s'en sortir.
Parce que moom, il a lancé benn plateforme bu tudd Afrique IT News, te boo xoolee statiquement ci internet bi, plateforme bi moom la ñu gën a visiter en Afrique francophone.
Très bien.
En même temps, lancé na benn académie, Dev Academy, pour jàppale xale yi nekk fii, di leen jàngal milieu TIC yi, mais aussi wan leen bu ñu bëggee am liggéey, emploi ci benn entreprise buy évoluer ci TIC, comment ils doivent faire, tu vois. Et tout ça, côté boobu, il le fait gratuitement. Donc c'est du social, parce que nee na moom fi mu jaar permettre na ko mu may joxe ay conseils ay rakkam. Mu waxe aussi que ne gouvernement bi, des fois da ngay ñëw ak say idée wala nga ñëw ak sa xaalis, mais il te facilite pas les papiers.
C'est vrai, c'est souvent compliqué quand même.
Donc yow du coup Boo toogee lu yàgg, amoo benn retour sur investissement, tu as tendance à croiser les bras wala nga dellu fi nga jóge woon. Donc ça aussi, c'est une manière de dire non à la fuite des
Moo tax retour bi tam ça se prépare.
Ça se prépare, ça se prépare.
C'est vrai que woykat bi wax na ko, jom mooy tukki, fulla mooy ñibbisi, waaye fulla googu itam, xam nga nee nañu fullaay jaay Dakar.
Exactement.
Fulla moom mooy indi waajtaay bu baax, fullaay indi boo ñëwee nga am jom, fullaay indi boo ñëwee même bu méttee, parce que tam dëkk yëpp a metti ah. Du Sénégal rek a metti, ay gàllankoor moom defe naa c'est dans tous les pays. Donc boo dee ñëw, boo ko waajalee, di nga pare mentalement ay obstacles et après franchement tu t'en sors quoi.
Mais surtout di wax nit yi aussi que nit bu jógee ba ñibbi si Sénégal pour jàppale dëkk bi la, ñoom tamit ñu jàppale ko pour mu mun réussir si li muy def. Parce que souvent da ngay Gis ku ñëw indi projet, mais tu vois des gens qui font tout pour que mu bañ aboutir.
Voilà, te bañ ko iñaane rek.
Et finalement duñ ci gagner dara. Projet bi na yàqu rek. Après même satisfaction sax duñ ko am. Tu gagnes rien finalement.
Comme dit un pote en France, il dit ouais, su ma ñëwee Sénégal, su ma fa amee projet, dañ may liggéey. Ma ne ko man dañ maa liggéey.
Oui, mais souvent aussi
te fexe naa ba bokk ci lim ci lim bi.
Yàlla dogal na loolu.
Ah, ma ne ko fexe naa ba bokk ci lim bi te ñoo maase.
Exactement.
Lim baa ngi buñ dee juróom boole ma ci doo ñëw liggéey fii. Fii la ñu am kat.
Mais peut-être
Munoo musa ko waane boo fa màggee dégg français de souche ah.
Xam nga Baye Cheikh.
Waaw.
Ñoom dañuy dem di développer beneen dëkk, bàyyi seen dëkk.
Dëgg la.
Te bu ñu demee ba seen fin carrière jot, maa di tàll boo xewee
delloo leen fii Sénégal, waaw.
Nan ko delloo dëkk ba.
Waaw.
Fekk na yow li nga waroon jëriñ sa jëriñoo dara sa réew.
Dëgg la.
Ba mot de la fin nga ñu Wala ñu yóbbu la Tuuba.
Mot de la fin.
Xam nga yooyu doxul nag, wax dëgg yàlla. Lu waay dëgg fii la ñu war a bay.
Wallaay, fii la ñu war a bay.
Fee da ngay wuti rek, soo amee rek dawal ñëw.
Wallaahi.
Investir fii pour sa dëkk mën a développer.
Wallaahi. Wallaahi.
Loolu moo tegu ci yoon, Baye.
Wallaahi.
Waaw Pape Cheikh, aussi médias yi, d'un côté médias yi aussi souvent dañuy jouer rôle boo xam ne c'est pas très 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 le bon rôle, parce que bu ñu gisee vision bi ñuy wane Afrique, donc yow mi même bu fekkee ne fii nga juddoo dem à l'extérieur, tu as tendance à dire kon lii moo am Afrique, tu vois. Donc souvent médias yi dañuy façonner psyché collectif nit ñi aussi, ñu bàyyi ci xel.
C'est vrai que am na télé boo xamante ne dama ko doon seetaan bu ma fi nekkul woon, mais je me disais que mais Sénégal mi ngi tàkk kon actuellement. Et quand je suis venue, ressentiruma dara si li doon am noonu. Donc il faut que tamit ñuy wane côté positif yi pour que nit yi am fitu ñëw.
Am fitu ñëw.
C'est ce que nous faisons, c'est ce que nous faisons dans Yeewu Leen. Voilà, Nous nous montrons tous ces côtés positifs, positifs ou positifs, voilà, positifs de la chose.
Exactement.
Loolu mooy tax xale yi di gën a am jom pour quand même ñëw liggéey si fii ci réew mi. Aminata, on te remercie.
Merci beaucoup.
Merci aussi à Sadibou Sow qui a été vraiment très coopératif pour nous expliquer ce qu'il fait ak parcours am boobule. Tu restes avec nous puisque dañu continuer ba tey ci xale yu am jom yi. Laataa ñuy def ñu leen di woon gëstu bi Bijou def jëmale ko ci màggalug Tuubaa geek Serigne Bamba ak taxawaayam dem ba tey ji bu ñu naan Nelson Mandela ba ñu naan Mahatma Gandhi, Serigne Bambaay seen maam. Loolu yàlla dogal na ko. Xëj na sax ñoom dañoo gën a rëy làmmiñ rek ci ay livre rek yu ñuy bind, waaye def naa li Serigne Bamba def, ah, ku fa sa maam jaar yooxu de. Loolu tey dañu ko bëgg a waxtaanee, waaye daf ci am ay ndaw yoo xamante ni comme Sadibou mi, am na ci ay xale yoo xam ne ay bénévole lañu et que ñun at mu jot dañ leen di recevoir ci plateau bi, muy Lamp Fall. Babacar Diagne Cambérène, représentant association Lamp Fall, muy la Lumière, di ay xale yoo xamante ni ay point garage la ñuy def ci yoonu Touba bi yëpp. Ku ci sa oto panne mbaa nga am ay jafe-jafe ci wàllu dem beeg dikk bi, ñu jàppale la te doo fay dara. Loolu defe naa yëfu taalibe la, yëfu sénégalais la, waaye bénévolat boobu itam ñun dañu koy rafetlu et nous sommes fiers, très fiers de li ngeen di def. Fall, ñu ngi lay gërëm ci sa teewaay. Daaw la woon, ren ñu tollanti ko.
Yàlla na fekkee déwén.
Amin waay.
Onze billah, bisimilah, inniwal yàlla. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Amadou Fall Seer Ndiaye borom njëbee nga sama daabay maam Seynabou Ndiaye, doomi maam Seynabou Ndiaye, borom fukki ndey ak ñett.
Mais moom budul woon ak moom kon luy am?
Waaye kon mu ñaaw.
Day ñaaw kay.
Xoolal moom bi mu ñëwee, dafa jël engagement bu garaaw maam Cheikh Fall.
Lu mu wax?
Daf ni yàlla mi ma moom.
Waaw.
Moo ko ni Bamba la moom. Raasi ko jox ko say pexe. Xoolal, daf ni yàlla mi ma moom, engagement bi mu jël. Bi mu ñëwee ba gisee Serigne Touba, daf ni Serigne bi mu gisee Serigne bi boo wax la fa moom, Serigne bi wax la fa moom. Bi mu jógee, xam nga lu mu wax ña fa nekkoon? Jëf jël, ñaq jariñu, jël yóbbu sa kër njabootam. Mooy lii tey ñuy def nii. Serigne Touba daf ni kenn deful kenn dara.
Déedéet, lu waay def
Kenn deful kenn dara. Kenn deful kenn dara, lu waay def bopp.
Wallaay, lu waay def boppam.
Looloo waral lii li góor gi wax laay dëggal. Suñu baay, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la nuyu, di la ziar.
Mais man nag dama lay dog, man maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Dafa ànd ak sama maam.
Waaw.
Ci njaareem mu dangal fasam.
Waaw.
Ci premier taalibe mi ci la bokk de. Li ma lay wax nii, waa njaareem ña nga may dégg.
Sëriñ bi woolu ko ba mu yàgg, daal di jël 600 ne ko daal dëgg-dëgg dama la bëgg a yeewi nag. Mu ne ko man ànduma ak yow lii. Mu ne ko bu ëllëgee di nga xam ne daal dëgg-dëgg man mii man maay maam Cheikh Ibrahima Fall.
Wallaahi, wallaahi.
Dafa am yoo xam ne yii datewul tey.
Déedéet.
Datewul tey. Baye Cheikh, su koor jotee, soo tàbbee njaareem sama kër maam, boo laajee penku dañ naan la foo féete baax na, ñoom seen yoon newul ci loolu.
Ayoo, kon dañ laa waroon sukkal di la raamal nag.
Barki Sëriñ Bamba.
Waaw.
Loolu la Yàlla dogal de.
Waaw, waaye nag coow li, coow li, Coow li, coow li, coow li.
Loolu Yàlla dogal. Kenn du maam Cheikh Ibrahima Fall de.
Pape Cheikh.
Waaw.
Boo nekkee si réew, boo dëkkee si réew, am lenn loo fay tekkee wala nga loo fay liggéey, da nga ko war a wane. Parce que lii dëgg la, ñun ay Baay Faal lañ, mais keroog bi ñu njëkkee def ko, bañ dem ba si Alaaji Lamine Baara, ñu xam nga lu mu ñu ko wax: bu leen ko yemale si Touba rek, ni ngeen di jàll ba Popenguine.
Voilà.
Nga xam ne ñu dañ koy def Tiwaawan, di ko
di ko def, di ko def Tiwaawan, di ko def Popenguine, di ko def ci màggalu Touba.
Di ko def ci màggalu
Dama bëggoon rek ñu ñëw ci aspect boobu, aspect ndimbal gi, aspect li tubaab tuddee bénévolat. Ngeen jël seen xam-xam ci wàllu oto, jël seen xam-xam ci wàllu mécanique, laaju leen ci xaalis, ngeen taxaw ci biti, oto bu paan ngeen jàpp ci ba mu mën a yegg, ba mu mën a yegg màggal. Liggéey bi nu muy demee ak seen accès ngeen di nekk?
Liggéey bi noonu lay demee, xam nga nan lay demee. Bu ñu déparé, ñu dañoo am ay points yoo xam ne nii la mécaniciens yi déparé, comme exemple ay points yoo xam ne Pout, Diamniadio, Thiès, noonu la ñuy def.
Waaw. Point stratégique, ah, c'est ça.
Waaw.
Waaw.
Nga xam ne yow boo ñëwee ba paan foofu, ñun boo ñu wooyee départ ñu boo jegee Diamniadio, ñun la am ñu jox la seen numéro.
Nga woo Très bien.
ñu dépanner la. Ñu continuer dem.
Waaw.
Bu ñu demee, ñun noonu la ñuy continuer di dem, ku ñu romb danañ la dépanner gratuit.
Te doo fay dara.
Bu ñu ñëwee fekk la ci àll, ñun dépanner mun ñu laa dépanner, dinañ la lonk dugal la ba ci biir dëkk, nga am sécurité, ñu bàyyi la dem.
Très bien.
Noonu la ñuy demee.
Très bien.
Durant màggal gi yëpp, bu ñuy dugg Touba dañ ñuy woo ay liste yoo xam ne nii dañ ñuy woo. Bu ñu duggee Touba, liste yooyu la ñuy topp. Foo nekk si biir Touba dinañ la fa fekk, dépanner la gratuite. Mën nañ ñëw ba Njaareem nga paan Bambey, dañuy dëppaat ñëw dépanner la, door continuer waat dem.
D'accord.
En général ñun bu ñu jógee fii, bu nee suba la màggal, 7 heures suba. Jour màggal ay 15 heures, 17 heures la ñuy dugg Touba.
Macha Allah.
Nga xam ne dañuy dépanner di dem, parce que ñun loolu mooy suñu màggal.
Bien ça.
Ñun loolu lañ bëgg.
C'est bien ça.
Pour ñëpp dem màggal yi. Loolu moo tax te am na ñoo xam ne nii dañuy jóg nekk si kër yi di dem Dakar, parce que Dakar, dem Pikine, dem Dakar liggéey, oto di dem chaque jour, da nga yaakaar sa oto baax na. Léegi boo jógee long voyage nag, xam nga léegi boo ñëwee ba Ngaabu, fa la kër gi séparoo. Gendarmerie dañuy téye, bloqué affaire bi foofu une heure de temps yoo xam ne dañuy bàyyi pour Touba libre. Léegi diggante boobu nag mooy waral oto yi di sofe, yi di teggi, di am problème. Affaire yooyu looloo waral panne yi di bari foofu. Loolu moo tax ñun ñu jóg jëf ay mécanicien. Ñun ay mécanicien lañ. Xamuñu lu dul mécanique. Gëmuñu ku dul Serigne Touba. Ñun lii rek lañ mën a jóg njugalee ko Serigne Touba.
Jàpp ci màggal.
Jàpp ci màggal bi.
Mais numéro bi ban la pour ñi nga xam ne dañuy paan, ñu war leen mën woo?
Am nañ numéro yoo xam ne nii boo ñu ci wooyee dina la. Benn bi 77 955 71 05, beneen bi 77 013 13 82, beneen bi waaw 912 00 12. Numéro yooyu ku ñu ci woo, foo mën di nekk dina la jàpp, dina la fekk, dépanner la gratuite, te Serigne Touba rek tax.
Ah, Baye Cheikh, nañ ci bàyyi xel de. Mécanicien wu maam Cheikh Ibrahima Fall yaa ngi nii de.
Waaw.
Yéen ñi dem Touba, jël leen numéro yi nag.
Jël leen numéro yi, waaw.
Ndax wóor, xam nga Baye Cheikh, entretien mën nga ko def sax dem ba ci biir gis ci leneen. Gis ci leneen, ndogaan ndogale la. Gaa yi nag su la ndogaan ndogalee, ñoom ñooy dogale ndogaan.
Ñooy dogale.
Gaa ñaa ngi.
Waaw.
Te man li ma ci gën a neex mooy, xaw ma ndax ñu ngi may dégg, ndax ñu ngi may wax ci ginnaaw ne micro bi xaw na indi ay giitangaas tuuti, mu ngi may mbii fa foore. Mais li ci am solo mooy le fait que ngay def, di dugal sa doole ak sa xam-xam ak sa mën-mën ak sa pasteef, te xaaroo ca dara.
Xaaruñu ci Parce que ñun
lu dul ngërëmal Sëriñ Bamba. Loolu daal man moo daw sama yaram.
Waaw, ñun bu ñu jógee moom, suñu moyen bopp la ñuy jógee, moom la ñuy demee.
Waaw.
Naam, am na ñoo xam ne nii gis nañ dimbale nañ leen, ñoom ñu ngi ñu siy jàppale bu baax a baax. Xoolal, xaaruñu kenn nag. Mais tamit ñu ngi woo ñëpp. Képp ku si mën a jàpp, mu jàpp si mu baax. Parce que ay xale lañ, mat nañ 400 personnes. Dañuy yor ay machines yoo xam ne dañuy diagnostic. Comprendre nit nag, xam nga buy liggéey, il faut muy lekk, il faut muy naan. Gasoil yi ñuy demee ak yooyu, il faut ñu koy lijjanti. Looloo waral woowuñu kenn, ña kiiwuñu kenn, xaaruñu kenn, mais ñi ngi woo ñëpp. Képp koo xam ne ni dañoo mën a jàppale te Yàlla rek tax.
Lu mënul ñàkk, lu mënul ñàkk, Lu mënul ñàkk.
ñu lay kii, waaw. Ñu lay kii, waaw.
Lu mënul ñàkk.
Di la gërëm bu baax, Pape Cheikh.
Non, man aw ma seen fay.
Parce que Waaw, yow kenn mënu la fay.
Aw ma seen fay.
Parce que Li sëñ bi wax mooy dëgg. Li nga wax noonu mooy dëgg. Xam nga nit boo nekkee sa réew, boo amee sa réew, da nga war a jàpp sa réew mu jëm kanam.
Dem rek, waaw.
Nit ñi bul dégg li ñuy wax.
Déedéet.
Barke maam Serap Fall, chaque jour yaa ngi leen di dégg. Doo dem. Nekk si li nga war a nekk, def li nga war a def.
Ala kulli aal fu mu mën di jaar da ngay dajeek borom bi. Te yàlla rek moo moom, moo am fay, moo mën fay. Keneen koo yaakaar ku dul yàlla, moom yàlla la yaakaar.
Yoonu mbaax Yoonu mbaax mënta neex.
te yàlla dina la seetaan ak moom. Mënta neex parce que maam Cheikh Mënta neex.
Yoonu mbaax mënta neex.
Billaay wax na dëgg de, yoonu mbaax du, billaay du gaaw du neex.
Wallaay yoonu mbaax mënta neex.
Ndànk rek.
Ndànk rek.
Te def li nga war def. Ci nawet yëpp ku leen bëgg a tàcc doo bay.
Et puis nag Dëgg dëgg koo xamul ee nga koy woowee.
dem rek.
Waaw.
Waaw, koo xamul moom ee rek nga koy Kese.
woowee. Rek nga koy woowee, waaw. Rek nga koy woowee, waaw.
Ñun dey kontaan nañu lool. Ñu ngi leen di gërëm, di leen encourager, xam leen ni Télévision Futurs Médias mu ngi seen ginnaaw. Ndax ñun kuy def la ñu gëm. Ku dul def nag xamuñu ci yow dara. Voilà, kuy teg ay action yu baax, ñun loolu la ñu gëm. Président Youssou Ndour loolu la ñu jàngal. Ñun ñi itam suñu ay waajur ci loolu la ñu yare. Mu tombeek ñu dajeek moom. Kon defe naa waxutu bu tasee gersu la.
Loolu la yàlla dogal Baye Cheikh, xanaa di ñaan rek nag ñun ñu jàppale leen. Ndax oto yi ndox yóbbu ko.
Déedéet.
Ndox sax prix la. Gasoil moo ko yóbbu. Foog ñu lekk, foog ñu naan. Def ko yu baax yi ñu ngi ñuy dégg ci réew mi. Gis nañu numéro yi.
Voilà.
Ku ñu ci woote nag kii mooy responsable bi. Ah, lu ñu mën a dimbale ñu dimbali leen ko. Ndax loolu nag jaamu yàllaa ngi ci boo xam ne bi yaa ngi koy jëf te doo ko yëg.
Wallaahi.
Loolu daal dëgg rek lan.
Wallaahi. Et puis di gërëm tamit am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram, ñu ngi ñaan tamit ñi nga xam ni xam nañu lépp lu jëm ci wàllu médecine, ah, nekk ay médecin wala ay docteur, bu ñu nekkee ci yoon yi, fu ñu déggee njombe ndax mënta ñàkk, nañ ci muslu rek, ñu taxaw jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo leen soxla, def ni association Lamp Fall bi. Donc numéro téléphone yaa ngoogu 955 71 05, numéro ñaa la 77 609 92 81 ak 77 912 00 12 ak 77 013 13 82. Fall, kontaan nañu lool. Yàlla na yàlla yàggal seen taxawaay.
Yàlla ñu yàlla wane waat.
Amiin waay, amiin waay, incha allah. Jërëjëf. Màggalug Touba dëkk yëpp dañu koy célébrer. Serigne Bamba jaarul Sénégal rek, jaar na ci ay dëkk yu bëri. Yenn saa yi ngeen dëkk ay dëkk, ngeen dégg ay dëkk wala ngeen dégg ñoom communicateurs yi wala waykat yi naan Serigne Bamba jaar na wiir wiir rek Mayombe. Yooyu ay dëkk la yu nekk ca Gabon. Dama ko wax bis ab xarit, mu ne ma ah bon, Mayombe existe na? Oui, dëkk la bu nekk Gabon. Mayomba wala Mayombe, géwél yee ko soppi rek naan Mayombe, waaye Mayombe wala Mayomba noonu la ñu ko tuddee foofu ca Gabon. Wiir wiir yi itam ab dëkk la bu nekk foofu ca Gabon, parce que foofu Serigne Bamba dafa jaar. Waaye bu weesoo dëkk boobu di Gabon, am na itam yeneen dëkk yoo xamante ni foofa dem bijou, ñoom ñu ngi màggal Serigne Bamba.
Alors Pape Cheikh, boo xoolee ci diaspora bi, presque murid yi fépp fu ñu nekk dañuy jéem a ut benn localité jënd ko tuddee ko Kër Serigne Touba. Kër Serigne Touba événement yu bëri dañ ko fay célébrer, ay événements religieux, notamment Magalu Touba bi nga xamante ne mi ngi egsi, ñëpp dañ fay dajaloo di def ay jàng, di tari ay xasida. Ba pare li ma ci gën a neex, da ngay gis parfois ay tubaab yoo xamante ne dañuy nekk ñëw ay Baay Faal wala ñu ñëw nekk ay Yaay Faal, bokk ak yow màggal bi nga xamante ne moom ngay célébrer. Donc ci image yi dem nañu fenn foo xamante ne Rimini la tudd, mi ngi Italie. Canada am na Kër Serigne Touba, New York, biir Paris, un peu partout dans le monde. Ku ci nekk ba pare ñoom ñëpp ku nekk da ngay jéem a def de sorte que chaque màggal ngeen am foo leen di daje. Man bi ma njëkkee dem première fois ñu ne ma Kër Serigne Touba la ñuy célébrer màggal bi. J'étais étonnée, j'étais heureuse en même temps parce que da ngay xalaat ni yow nekkoo Sénégal, màggal bi doo ko célébrer. Mais da ngay dem comme màggal ni muy amee Touba.
Surtout que surtout que ci dëkk la yoo xamante ni ci jamonoy Serigne Bamba tubaab bi dañu daan mokke.
noonu la fay Waaw.
Voilà, naan ah c'est ça votre l'islam. Dégg naa loolu la tubaab bi daan wax Serigne Touba, ah ouais, c'est ça votre islam, di ñu mokke.
Mais bi lay
Serigne Bamba ne leen lii rek a tardé l'islam kon.
Mouridisme.
Je te jure, ah c'est grave, hélas waaw.
Te kat Baye Cheikh ñoo leen tax am jàmm de. Suñu kaamil yooyu ñu fay wàcce. Moo tax seen réew yooyu am jàmm.
Wallaahi.
Te maa ngi lay wax de, kenn du Serigne Mourtala Mbacké.
Wallaahi.
Kooku dëgg-dëgg ci ñi feeñee liggéey Xaadimu Rasuul bi ci diaspora bi. Sëñ Mourtala Mbacké.
Ba mu demee Italie dafa ñaanal taalibe yi ñu yombal leen seeni këyit. Te dégg naa am na ci li ñu ma nettali rek, ndax xam nga fekkee wuñu waaye dañuy nettali de taalibe yi dafa amoon ci, xam nga Italie dafa bëri ay borom jom yoo xamante ni ñoom dañuy liggéey ambulant ak ñoom seen. Daf ci am ñoo xamante ni amoon na quartier boo xamante ni kenn amul woon fitu taxaw fa jaay fa quoi que ce soit. Waxuma la ñàkk këyit, ñàkk këyit rek déjà problème la, waaye boo ci boolee am këyit ba noppi am foo xamante ni foofu baax na pour nga jaay fa, ñu ne kenn sañu faa jaay. Dégg naa sëñ Moutala wàcc ne topp leen ma. Benn jaar-jaar la fa jaar rek ba léegi ñu ngi fay jaay.
Kenn moom
Misaal yaa ngi fi de, mën naa cee nettali fanweer.
Kenn du moom, moo tax ñu ngi ciy ndokkeel nag doomam ji teel jëm ci bàyyi di Maam Moor.
Wallaahi.
Liggéeyu bàyyi bi mi ngi koy mottali. Te teg ko ci yoon itam. Ba pare nag dëgg-dëgg boolewu daraa ki wax. Kon moom itam ñu ngi koy ñaanal li sëriñ bi naaloon. Yàlla na ci jëf lu baree bare.
Amiin. Dëkk yooyu dem nga fa?
Dëkk yooyu dem nañ fa, jël ay image, wane ñoom naka la ñuy célébrer màggal chaque année. Te xam naa ne année bi aussi ñu ngi koy préparer pour gën ko mën célébrer pour murid yi nga xamante ni ñoom ñëpp ñi ngi foofu te mënuñu ñëw màggal si Touba.
Ba Montréal am na kay ay kër Serigne Touba. Loolee ab gëstu la bu ñu def rek won leen ko ci doomi Sénégal yooyu nekk ci réew yooyu, naka la ñuy célébrer màggalu Touba.
Ba pare ñu ci bëri dinañ jël parfois jour bi nga xamante ne jour màggal la, def ko jour férié, dem jàpp ci liggéey bi, togg togg yi. Bu ñu paree toog def ay kuréel, jàng xasida, Baay Faal yi aussi def seen ay, voilà, def ay jàng. C'est très magnifique et tu as l'impression que biir Sénégal nga nekk. Donc màggal bi dina la manqué ga, mais di nga am foo xamante ne foofu nga koy mënee dem.
Moo tax El Hadj, ñun ñu war a sant Yàlla. Am nañu ay Bamba Day Amérique, am nañu yeneen événement Nigéria par exemple. Boo fa demee day mel ni dëkku Baye Niass la. Boo demee ci dëkk yu mag yi day mel ni dëkkub Sidi Hadj Malick la, parce que suñu mbokk Tijaan yaa ngi ci dëkk yu mag yooyu. Boo demee itam ci beneen dëkk, fekk fa njabootu Cheikh na Cheikh Saad Bouh ba xayaartu. Ñun daal, wax dëgg Yàlla, suñu borom daal yenn saa yi ma tooñ sax ni daf ñoo beral loxo bi mu ñu baaxee góor yu baax yooyu.
Xam nga Baye Cheikh, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew, man de fekke naa seeni mbir yu baree bari.
Wallaahi.
Waaye ñoom teguñu ko sax ci tarixa.
Déedéet.
Su benn suñu murit bi xewlee, ñoom ñëpp dañuy dajaloo.
Waaw kay, célébrer ndoo ko.
Célébrer ndoo ko ci benn salle.
Comme Sénégal rek ni ñuy célébrer màggal Gàmmu, wallaahi.
Ba pare nag yëkkati seen alal def. Bu jekk ñu ne délégation Tidiane baa ngi ñëw, délégation Xaadir baa ngi ñëw.
Wallaahi.
Te loolu dëgg-dëgg moom la réew mi laaj.
Dafa am solo, dafa
Moom mooy tax réew mi dëgg, mooy tax nu am jàmm. Moo daal dëgg-dëgg bokk ndey bokk baay rek moo am solo. Te loolu dëgg-dëgg boo demee ci bitim réew daal moo fa nekk.
Te mag ñu noonu la ñu meloon. Góor gi Ngalgu Njaay, dégg naa ci jaar-jaaram noonu la meloon. Ëtt yëpp ñoo ko daan xëccoo.
Xam nga Baye Cheikh, wax naa la ko sànq, koo xam ne kii dañ la fekk ci lalu hôpital. Ñaari soppe taxaw ñoo kii Serigne Touba di maamam, Kii Seydi Hadj Malick di maamam, donte la ñoo bokk maam, mu naan ko waay waa mais Ngalgu, yow boo génnee àddina fan nga Ci dëgg dëgg fan sunu ñaari soppee bu ñu la dee xëccoo, kan nga ñuy ci kan ngay féeteel?
Fan la lay denc?
Mu ne xanaa ngeen waxtaan ba juboo rek.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waxtaan leen ba juboo.
Ndeysaan.
Loolu moo lay wane bennoo mu am solo. Waaye nag Baye Cheikh, bari na luy xew ci woy juri ci lay xewe, ndax Ngalgu ñu ko meññ jëf naa ak ñoom jëf joo xam ne jëlee Baye Cheikh dañ na ko école sax duñ la ci dugal. Ñu ne ko lu tax? Mu ne lépp loo xam ne nit jàng na ko ba am ci diplôme, lu mu yàgg-yàgg di nga mel ni kooku. Kooku nag mooy Ngalgu Njaay. Kon xam naa mënoon tàbbi rek ci élément bi. Su paree ñu dellu soit ci waxtaan bi.
Ayca.
Ne biir.
Di ma ràccal yaay ci duggu manding malaami soo malaami soo nan kayra.
El Hadji Ngalgu Njaay, suñu waajur wa, yal na Yàlla yokk leeram. Dafa nekkoon mag mu baax bu ufal ñëpp, yërëmoon ñëpp tam. Jóge woon dëkk bu ñuy wax Kiil Njaay ci Louga, ñëw sanc si Mboro. Teraanga bu dab ko fa nag ca Mboro, ndax nekk na fa maire, nekk na lu ndomb tànk booy takk na ko fa ca Mboro. Kon daanaka teraanga mu war la ko fekk. Ba pare nag mu uf ñëpp nag, comme ni nga ko xamee rek, amoon nag ñëpp jàmm nag Sénégal gépp. Waaye donc kenn Cheikh Ahmadou Tidiane Sy Al Maktoum, ndax ñoom bi ñu ànd dégg naa amul sa 20 at sa mosuñoo tàggoo. Am na xam naa ne jamono mooy xat, waaye kon wax ci ba seen diggante mook Serigne Cheikh, ba Serigne Cheikh ko bala Abdou Aziz Sy Abdou Aziz Amin mi, ba keroog bi mu làqoo si Abdou Aziz Amin moo ko denc. Te ni mu demoon ci Tivaouane nag, noonu demoon ci Touba, ndax mook si Fallou Mbacké, yàlla yaay yokk leen, mosuñu tàggoo ci benn jamono. Ndax jarbaatam bu ko tudd soxna mooy mu sëñ Fallou, rakk bu jigéen mooy woy juram, rakk bàyyi Ngalgu bu jigéen mooy woy soxna mooy bu sëñ Fallou. Kon mbokk Sénégal yëpp la woon. Maa ngi fàttaliku bis nag dama tukki woon, woo ko, ma dégg coow li ci kër gi bari lool. Ma ko waa papa, tey sa kër gi ko mën a de mun dama am gan gu mag tey. Ma ko kan la? Muy ma labbe bi Cees ma ñëw seet si ma, labbe ba moo ko seet si woon. Diggante ak Cheikh Abdou Lahad Mbacké nag benn la woon, ndax Adja Ndeye Sourang moo doon léppam, tudd ko sox doom sëñ Cheikhouna Mbacké, ñoom soxna May sëñ Abdou Lahad bàyyi nga la seen lépp nekk seen nijaay. Dafa am benn bis nag, boobu yàgg na, boobu mi ngi liggéeyal tubaab bi ci taw comptoir français yi. Boobu la poste bu rëy la woon. Sëñ Cheikh Tidiane Al Maktoum mi booba diggante Tiwaawan nag mu war amul tali. Sëñ Cheikh war fasam ñëw ba mu war a fekk ko fa, te ko Ngalgu bàyyi lii waaye ma jox lu gën lii. Sa bàpp xoola xaaru sax di xaar lu xew ak lan la. Dafa war tubaab ba rek ne ko nañ inventaire. Tubaab bi ko Ngalgu, qu'est-ce qu'il y a? Mun ko on va faire l'inventaire, je vais quitter. Tubaab ba wër mbokk yëpp pour ñu sar ko bu toog liggéey ak moom. Mag ñi woo ko ne ko Ngalgu bul bàyyi tubaab bi. Mu ne ko nag sama kilifa laa am, mu wax ak man nañuy réglé, ma jox ay caabi. 3 fan mu réglé, jël fas moom tamit fekk sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ca Tivaouane, ne ko Cheikh bi, mu ne ko naaw, mu ne ko la ma waxoon def naa ko. Mu ne ko waaw koy waaye Ngalgu daal ne ko xam nga di ñu wax gerte gi Sénégal, maag sama doomu de Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma bu ñu yor lépp diggante ci Kajoor maa ko yore, ci bawul sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma moo ko yore. Sama wàll na ci Kajoor jox naa lépp Ngalgu ngay jëndi gerte gi. Sa mbàpp moo ci gémmiñam neen dem na ba ay otom xamatu nu ñu toll moom ci boppam, xamatu ay magasin toll. Yàlla ci kàttanu Yàlla liggéey waajuram ak sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Bis jamono dafa xaw a mel lu nekkal ci moom, am ku ñu sëñ Cheikh ne ko sa waa gi daanu na. Mu ko ban waay? Mu ko Ngalgu. Mu ko waa nga ne daanu na. Seen Cheikh ne ko, mu ne waa gi ne ko waaw. Mu ne ko waa dana mel ko daanaka jële wu tën de. Waaw, ku jële wu tën waaye kon du ko yëg.
Mu nekkoon Papa Ndiaye Ngalgu, moom nag doomu Ngalgu Ndiaye moomule ñuy waxtaane tey jii ci fàttaliku bi.
Waaw, xanaa Paye Cheikh di la wax ne rek ci tey nu waxtaanee. Dégg na député, dégg na maire.
Ah, man xaw ma woon loolu.
Dégg na citoyen d'honneur ca Marseille.
En plus.
Ci koo xam ne jàngul, Baye.
Kon moom itam bokk na ci ñi gàll bleu blanc rouge bi rëkkal leen la Marseillaise.
La Marseillaise.
Waaw.
Loolu moo lay wan ne doomu sénégalais doon am njàmbaar rek moo ko war. Keroog bi nu defee Bi ñu defee Youssou Ndour citoyen d'honneur ca Lille.
Waaw, ba ñu ko gàllee drapeau bi nga taxaw.
Fa la ma fekk.
Wax ak monsieur le maire.
Waaw, ca Martine Aubry.
Martine Aubry la waxaloon.
Fa la ma fekk.
Ministre ba.
Loolu moo lay wane Sénégalais jom rek la war a am.
Wallaay.
Ngalgu Njaay mii nag ci parmi les Sénégalais yi am jom te fexe ba jëf dara, Ngalgu Njaay ci la bokk. Xanaa rek ñu ndokkeel ci nag xaritam yi nga xam ne ku mel ne Alioune Syll, ku mel ne dëgg-dëgg Ale Ndiaye, ndax ñoom nag ñoo bokk seen baay, ñoo bokk.
Ñi mu àndaloon. Wallaahi.
Góor gi Ale Ndiaye mu baax mi nga xam ne moom tamit kenn mënut du baax ci réew mi te sa xel dem ci moom.
Ma Bakary, kooku mooy baayu Aziz.
Baye Cheikh daal. Waaw, Aziz.
Baye Ale Ndiaye, nit ku baax, ak Masata.
Ak Masata.
Waaw.
Mu nekk ay gor yu baax daal ñoo xam ne Dégg ay grand commerçant ci réew mi, ay grand transporteur ci réew mi, te liggéey rek moo leen ko may.
Tudd ñu baax nag, Mbay. Wallaahi, wallaahi.
C'est seul le travail qui paye.
Dafa am moo tax daal yàlla na yàlla yàggal taxawaayu mag ñi.
Waaw.
Man moo tax ma fonk leen.
Dëgg la.
Ku mel ni yow da nga leen jege, xam leen, moo tax nga am valeur nag.
Dëgg la.
Ndax defe naa exemple jarul sax dem école, boo xoolee ñu baax ñi rek, xool nañuy doxe ak woyu rafet yi ñu am ci réew mi. Boo jaaree fi ñu jaar rek di nga mel ni ñoom.
Moo Baye Cheikh moo Baye Cheikh Ñuy tox si ñooy mayante mego.
Wallaay, ñooy mayante me ko.
Soo namee baax, seetal ñu baax ñi rek. Bu yàggee rek nga baax.
Wallaahi dëgg la. Ñu may nettali benn dëkk ci seen fi marché bi gën a mag. Dañ fa def nataalu commerçante boo xamante ni Sénégal, sénégalaise la. C'est-à-dire dëkk boo mënti jógee, ñay commerce ci dëkk boobu nekkul Sénégal, dañu lay wax ni kii kat mooy première sénégalaise bi fi njëkk a ñëw jënd si.
Dëgg la.
Te boobu ba tey ay doomam ñu ngi commerce. Donc kii exemple la. Ñuy joxe exemple ci kilifa Sénégal yooyu. Man loolu dama ciy kontaan.
C'est important.
Dama ciy kontaan.
Xam nga Baye Cheikh, nit bu dee dund day bàyyi empreinte am ci dara. Léeg-léeg nga wàcc ci benn dëkk, nga gis benn photo sénégalais, war nga ko topp ba xam sénégalais bi ban sénégalais.
Lan la def, wallaahi.
Ak lan la def ba def photo bi ñu def ko.
Wallaahi.
Dama dem bu yàggul Paris. Mënuma tudd tur bi wala tamit du ñàkk. Ci place boo xam ne bi dañ fay jaayee mbasin. Ku ñëw rek song Amadou Mbaye Garmi, waa ji ne ma Garmi, il faut nu photo nag ma def ko fii.
Def ko foofu, waaw.
Ma ne ko def ko, ma ne ko waaw, def ko fii, nangu naa.
Mënta
Nan ko photo nga def ko fii. Ndax bu àddina doxee ñu xam ne daal dëgg-dëgg Amadou Mbaye Garmi daana ñëw fii di bëgg yu baax. Ñu di mbay dëgg-dëgg ñu koy def fii.
Wallaay.
Man dëgg dama ciy kontaan, dama ciy kontaan.
Wallaay, mënta ñàkk.
Donte la sax war naa fay. Waaye bu nee ba mu yàgg danaa dem nag ca moom, ne ko nag war ngaa joxe.
Mënta ñàkk. Jërëjëf El Hadj. Ba noppi itam doomu Ngalgu Njaay bi di Papa Ndiaye Ngalgu, di suñu xarit, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Moom am na association boo xamante ni teg na ko, tuddee ko Jàmmi Réew Mi.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, xam nga Baye Cheikh, boo seetee loo xam ne sa papa daf ko daan def, nga màgg te toll ci ne lii maa ngi koy dundal, moom la def. Jàmmi Réew moom nga xam ne ni moom la Papa Ndiaye Ngalgu def, Sénégal yëpp la ko defal. Ndax chef de canton yi dañ daan dem ci ñoom, bu ñaar dëngoo ñu ne fexeel ba ñaar ñuy juboo. Guddi la autorité yi waxtaan ak ñoom. Bu bët setee ñu def seen délégation, oto yu dar leen. Suñu àggee ca ñooñu, ñooñu gis honneur bi ñu leen defal. Juboo am.
Wallaay, juboo am.
Te xuloo mënta ñàkk de.
Mënta ñàkk kay.
Te li fi nekk ci conflit, Baye Cheikh, ci réew mii lëj na de. Moo tax dëgg nanu ñaan yàlla rek, nanu ñaan yàlla dëgg-dëgg association boobu taxaw te ñu dooleel ko ba mën cee bay waaram, comme ni ko dëgg-dëgg ni ko mag ñi daan defee.
Voilà.
Baye Cheikh.
Li ma sama xarit sama dama am sama benn xarit bu dotom ndeysaan, barki démb daf maa woote, dafa dama ayoo. Ma ne ko lan moo xew?
Waaw.
Ba ne man li ma jaaxal, ñi juboo woon démb léegi ñoom ñëpp a ayoo ayoo ay.
Xuloo.
Ay.
Xuloo.
Mu ne ma ñi juboo woon ñëpp barki démb ñoom ñëpp a ayoo, lu xew?
Dëgg la.
Sénégal xanaa dafa am yu fa xew. Ma ne ko waaw, mu jub jamono la ñu ne.
Billaay dëgg la.
Nañuy jëlee li lees waxul rek.
Billaay dëgg la.
Waaye li lees mën def ko, li lees mënul itam.
Dëgg la.
Bu ko def sa nit. Yooyu rek la, xanaa ñu gën a teg jàmm rek ci diggante yi. Ayoo. Ma ne ko waaw, kooku la sama rakk ji. Mu ne ma waaw, dama lay laajte rek, lu tax ña àndoon barki démb ay, lu tax ñoom ñëpp ñu ayoo? Ma ne ko ah, dañoo ayoo, lu xew? Mu ne ma ayoo naa ko, lu xew Sénégal?
Moo ayoo bi fu mu ko jëlee?
Baa doola rek. Yàlla daal na jàmm yàgg ci diggante yépp. Xam nga paax ndoox dégg naa mooy baadoo la.
Ah.
Mais kon nag Baye Cheikh, incha allah bii di ñëw yaa ko junju de.
Paax ndoox.
Bii di ñëw incha allahu taala.
Paax ndox.
Dinaa la indil jikkoy baadoo la.
Waaw.
Ki nga xam ne moo def taalif bi.
Pire bi nag mooy paax ndoox, paax ndoox.
Xanaa benn grade baadoola la ci kaw.
Kooku Baye Cheikh Daf la décriral baadoo la bu nekk
Fort, waaw.
Catégorie.
Catégorie.
Du Serigne Mor, du kii waay. Moo daan wax baadoo la.
Non, ba jeudi jeena ba jeudi ak jàmm.
Ba oh waay, loolu.
Non, moom laa lay indil.
Loolu na ñëw de.
Non, moom laa lay indil en image nag.
Alaaji Mor Mbay, Alaaji Mor Mbay Mbay.
Ñu wane ko mu toog di décrire baadoo la.
Oh.
Te li ci gën a garaaw mu ne baadoo la bu la mayee ndox.
Waaw.
Da koy intercepté.
Alaaji Mor Mbay moo neexoon.
Non, Baye Cheikh.
Réew mi neexoon na.
Non, réew mi bàyyi mag ñi bàyyi nañ fi lu ne.
Wallaahi.
Incha Allah alxames bu neexee yàlla.
Incha Allah.
Ah, bu ñu ci màggal gi bàyyee.
Waaw kay, waaw kay, waaw kay.
Bu ñu ci màggal ndax sës na ak màggal gi.
Waaw, xam nga màggal nag li ci neex mooy tournée lañ koy def.
Waaw, màggal gi.
Ni artistes yi tourné ci dëkk yi. Bu ñu demee ba biir Touba noonu la ñuy tourné ci suñu kër sang yi.
Waaw, kon Waaw, très bien.
soxna Kiné Abdou Laxaat. Suñu sëriñ yu baax yooyu. Soxna Bali Muntaxa.
Soxna Bali, dëgg.
Sëriñ Abdou Samad Caminam.
Wallaay wallaay.
Soxna Bali Soyibu.
Dëgg la de.
Suñu sëriñ yu baax yooyu, sëriñ Abo Mbacke xalifa sëriñ Fallou. Sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaaq. Kenn mus sëñ Bass Abdou Khadre way aka jafee gis nag.
Ah non, mais màggal nag bii nag moom bii nag dina ubbi nag moom.
Wallaahi.
Bii mënta ñàkk.
Soxna maam Awa Mbacke mu sëriñ Fallou moom daf ñuy seetaan tout le temps di ñu seetaan. Waaye ki jafe gis nag sëriñ Bass Abdou Khadre, sama waa ji, sama sëriñ bu taaru bi.
Kii woon.
Waaye mais di nga ko gis Baye Cheikh.
Sama sëriñ bu taaru bi SOS.
Di nga ko gis.
Sama sëriñ bi ci taar gi ba noppi nag dafa niroog sëñ, dafa jël jikkoy sëñ Abdou Lahad.
Waaw, xam nga moom.
Taaru. Am jom.
Baye Cheikh.
Sell.
Mag ñee lay xool.
Wallaahi, Basiru Abdou Khadre.
Ba gis li ci yow.
Basiru Fatou Bata maamay maamam.
Ñu am lu la dégg.
Wallaahi.
Ci sëñ Bass boo ne ko jàkk nga xam ne dëgg defaru mag ña la.
Wallaahi, defaru Wallaahi.
Defaru mag ña la nag. Parce que li mu yor du cuune. Cuune du ko yor de.
Cuune du ko yor.
Ah, xalif général bi lu wax maa ko wax.
Ah, ngalawaay ngalawaay yaay bët yi may xoolee.
Ay waaye dégg seen dégg.
Ngalawaay yaay tànk yi may doxee. Waaye ngalawaay yaay gémmiñ gi may waxee. Ah man kaay kaay doy na doy na de.
Waaye xanaa Baye Cheikh di la wax ne rek balaa ngaa jàll.
Waaw.
Nu joxe rek sunu njaal ci Ismaïla Lo.
Waaw.
Ndax dafa ñàkk way juróom bu jigéen.
Ndeyam ja.
Ci semaine bii rek nu génn. Démb nag ci kàttanu yàlla. Ñu def délégation bu mag. Ànd ak notre ministre conseiller. Bi nga xam ne nii ñoom ñaar noo bokk ndey. Ndax Astou Fall ak Marie Sène Mawo ñoo àndoon te mooy maam yi ki nga xam ne kii dëgg-dëgg mooy Ismaïla Lo. Te ku ne xam ne ne kii jigéen ji nu ñàkk Youssou Ndour mooy taawam. Nit ni Ismaïla Lo nekkee taawu ndey soxna. Youssou Ndour nag def délégation bu mag. Ànd ak soppeem yi ak xarit yi. Ñu fekki ku ci Tëngéej. Fa nga xam ne nii dëgg-dëgg fa la wuy juróom bi génne. Génne àddina. C'est émouvant.
Wallaay.
Baye Cheikh. Xam naa daal baax am na solo. Waaye dem bàyyi ñu baax it am na solo.
Ismaël Lo nit ku riche la.
Nit ku am valeur.
Yaru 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 yaru.
Yiw.
Riche riche. nit ku riche.
Yaru am valeur.
Nit ku riche.
Macha Allah.
Waaw, nit ku riche ngoogu, nit ku riche ngoogu.
Mais ndekk ci nit ki daal bu baaxee ba mu baax. Da nga koy fekk ci biir ay biir bokkam.
Duggul ci dara, xamul dara.
Suñu waxee ci moom da nga ko naw ndax nit mën nga ko seen nag bëgg ko dee Baye Cheikh.
Wallaahi.
Nga fekk ko ci biir mbokkam nawadi ko.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Day xew.
Day xew kay.
Waaye nga fekk ko ci biir mbokkam naw ko. Loolu moo dal Ismaïla Lo démb. Doomu baay ya, doomu ndey ya, nijaay ya, jarbaat ya, dëkkandoo ya, ku ci nekk dugal sa wax boo xam ne bii wax bu jekk la. War na tam noonu la dund ak nit ñi. Kon daal dëgg-dëgg daal kii mu ñàkk yàlla na ko dëddoo jàmm. Waaye daal li Youssou def rëy na.
Voilà.
Foor na ci moom.
Délégation bi démb la dem jaali Wallaay yàgg na ko def.
Yàgg na ko def. Ñu ko ñaan tam moom tamit yàlla dëgëral ko. Ndax Baye Cheikh, soo sukkee ci taatu garab gi di wuti ci meññeent yi, di féexlu ci kër gi, war nga ñaan garab gi yàgg fi de.
Wallaay yàlla na fi Yàlla na fi yàgg, yàlla na fi yàgg.
yàgg, na fi yàgg. Ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf El Hadj Bon Mbaye Garmi. Mamadou Mouhamed Ndiaye na yegg si, waaye laata boobu Alfi dag ñuy junju as lëf rek ci li nga ñu naral tey, fish and chips, waaye ci Yeewu Leen Plus bi itam nga koy togg, mu Yeewu Leen Plus boo xamante ni tey dañu koy jagleel rek ni démb ak barki démb lépp lu jëm ci waajtaayu màggal gi. Xam naa ca kanam El Hadj ci Yeewu Leen Plus bi, xam naa du la fi fekk sax, waaye dinaa dem Taïf fekk fa Serigne Mbacke Soxna Lo ak njabootam. Xam nga Serigne Mbacke Soxna Lo moom dafa def ni Serigne Bamba, ki taawloo Moustapha caatloo Mourtala. Est-ce que xam nga ni Serigne Mbacke Soxna Lo itam dafa def ni maamam, dafa taawloo Moustapha caatloo Mourtala. Historien baa ngi toog.
Chaud.
Loobe borom dar ndeg jàmba sàmmi bi mam see jóob yee doon daw ras joojom yee doon daw kenn du moom. Addiya ak mayal lu mu ci lekk bu géexee mu des.
Wallaay day rees.
Kenn du Modou Moustapha Mbacke juddu baa riis.
Ak riis juddu.
Juddu baa riis.
Waa kay Alfi, fish and chips, defe naa jën ak pomme de terre. Kenn musul gis loolu.
Mais jën ak pomme de terre bi nag il faut que mu am benn effet croustillant. Maanaam dañ koy saaf ba mu mel Ba muy xuyum xuyumee.
Il faut mu mokk mokkee. Boo koy lekk naan kuruj kuruj.
Waaw, muy kuruj kuruj. Xam nga
Waaw, moom dafa xuyum xuyume. Yow sax da ngaa xuyum xuyume fan yii.
xam nga soo demee soo demee.
Yow ku la lekk fi guddi yi nga toll moom dégg kuruj. Ah, tey lii laa wax.
Tey bii laa la may.
Tey rek ma dee.
Tey ku ma ne guddi yi nga toll ku la maase dégg kurit kurit da ngaa croustillant. Ngoone Njaay géwél moo dugg ci boulangerie bi da ko jaay ma mburu brouillant. Croustillant la mënul wax itam Ngoone Njaay. Tubaab ba xamul lu koy wax, France la woon. Tubaab ba da ko: "Qu'est-ce que vous dites, madame?" Mu ne ko brouillant. Comme dégg ni nit ñi naan croustillant rek, mu naan ko brouillant.
Ko Pape Cheikh, xam nga soo déggee fish and
Taay moom ci croustillant Alfi, je te jure.
Croustillant.
Xaw ma daal, dégg na li ma ko wax, yant ak yant ak yan yëpp kurus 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 la.
Pape Cheikh, dañu ñëw ci jën yi ak pomme de terre bi.
Da ngaa croustillant.
Donc soo déggee fish and chips ci Pape Cheikh mooy jën yoo xamante ni dañ koy frit, maanaam dañ koy saaf ak ay pomme de terre yoo xamante ni il faut mu am effet croustillant bi, parce que boo demee soo demee Grande-Bretagne wala Angleterre, di nga gis seen oto yoo xamante ni dañuy jël seen ay fish and chips yu bëri di ko jaay.
Croustillant, franchement.
Léegi da ngay ñëw, ñu defal la sa cornet, defal la jën, defal la pomme de terre.
Ouais, j'ai vu ça. Moi, j'ai vu ça en Hollande.
Tout à fait.
Comme ni ñuy jaayee caaf ci mbedd yi.
Comme ni ñuy jaayee gerte caaf.
ci mbedd yi Ay pataas la ñuy jaay di ko def di ko laxas ci ay këyit.
Ni ñuy jaayee hot dog, Ay këyit. Boo demee Belgique, seen frite ci këyit lañ koy def, ci ay cornet lañ koy def.
Tu as été là-bas? Tu as été là-bas une fois?
Pas encore, mais bon, xam nga rek ci gëstu. Sama ñi ma fa représenté, ñoom ñoo may wax, maanaam nettali bi rek lañ fi am.
Ñoom dañoo croustillant ñoom tamit.
Dañu maanaam ci frite. Maanaam seen ay frites. Dafay croustillant parce que soo gisee pomme de terre, soo ko xollee, Pape Cheikh, ginnaaw bi nga ko raxasee ba pare. Parce que il faut rappeler que pomme de terre yi dañ koy war di raxas avant ñu koy togg. Donc soo ko xollee, da nga koy dagg. Soo ko daggee ba pare, nga njëkk ko blanchir, maanaam baxal ko ba nga am aspect bi nga xamante ni day mel ni lu ñor te ñoragul. Donc soo amee aspect bi ba pare, nga soog a taal sa dëwlin nag pour ñëw ci saaf bi. Donc loolu moo lay may effet yi nga xamante ni dafay mel ni pomme de terre surgelée yi nga jënd.
Ah.
Pour nga bañ ko saaf directement rek mu ci dëwlin bi. Donc li loolu mooy composé pomme de terre yi. Donc bu ñu ñëwee ci jën yi, dañ fi am ay jën yoo xamante ni dañu dindi der bi, maanaam def ko ay bâtonnet, tranché ko ba mu mel ni. Donc bi itam dañ koy assaisonné, maanaam def ci poobar.
Bu dugalagum de, bàyyi ba ci kanam nga doog a dugal.
Waaw, tuuti jinjeer. Mais mën naa defar pâte yi, maanaam assaisonné ko pour le temps que ñu koy togg, goût bi ci nekk dugg. Donc am naa fi jinjeer, am fi poobar, kaani.
Ah, day am jinjeer.
Waaw, am fi poobar, am fi kaani, am fi tuuti cumin. Dama koy def ci jën bi pour mu jox ko plus de goût. Def ci tuuti jonge, parce que il faut rappeler que produit yi nekk sama table yëpp, Sofiex moo koy joxe. Donc bu ñu ñëwee, ma defar pâte bi. Pâte bi tamit du ndox rek moo ko composé, farine ak eau pétillante, maanaam eau gazeuse. Nga def ci benn doomu laaj moom tamit ak tuuti xorom. Donc laataa ñuy ñëw fekk ma commencé sax, parce que tàmbali naa ci pomme de terre yi.
Voilà.
Donc bu ñu ñëwee rek ñu dem ci jën yi.
Tu es vraiment croustillant, merci. On te retrouve ci Yeewu Leen Plus bi dans 15 minutes. Oui.
Tey moom loo fi togg rek sama doom laa ko may parce que c'est son anniversaire.
Ben oui, on parle Leonardo DiCaprio.
Leonardo Félix. Kon à tout de suite.
Voilà, juste balaa ñuy dem ci revue de presse bi ak Mamadou Mohamed Ndiaye, El Hadj, nañu ñaanal tamit, parce que fii ci télé bi daf ci am ay xale yoo xamante ni ñoom dañu am dal seen dalu bopp ca Touba, seen këru bopp yoo xamante ni ci la ñuy dalal gan yi. Faty Dieng moom dafay dalal foofu ca Touba, ku mel ni Maymouna Gueye moom dafay dalal foofu ca Touba. Donc nañu ñaanal, nañ leen ñaanal suñu borom gën a yokk. Mooy Adja Degen Chimère Babou, moom itam këram mu nga Touba, dafay dalal gan yi ca boori héliport bi. Mamadou Mohamed Ndiaye mii taxaw, at mu jot dafay dalal foofu ca Touba. Donc yàlla na yàlla yokk seen i mën-mën, dolli leen xéewal goo xamante ni dinañ ci mën a accueillir taalibe yépp.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, xam nga Pape Cheikh, am na loo xam ne lii da nga ciy jaamu yàlla, mais war nañ la ci jaamule yàlla. Te ñooñu nga lim léegi, te ñu nekk ci kër gi, dëgg-dëgg luñ ci am ci xéewal dañ koy bokk ak nun. Kon ñu ñaanal leen bu baax, yàlla kattanal leen. Tamit ba ndimbal yi nga xam ne moo war ci gàmmu gi ca màggal ga, yàlla dogal ko.
Wallaay.
Ndax màggal nag, Pape Cheikh, dafa metti de.
Dafa metti te ñoom ñëpp dañuy yaakaar ci man pour ndimbali jaar ci man rek.
Pour
waaw, yooyu itam lu jar a préciser la, waaw.
Ay dóor la.
Nee na ndimbali jaar ci moom.
Jox na ma dóor.
Nañu ko jaar jaaree rek nag, mbay.
Jox na ma dóor.
Baye Cheikh.
Gisoo Mohamed Ndiaye ngi jeex tàkk. Non, événement baaxul, da ngay stressé parce que da ngay bëgg lépp mat, waaye Serigne Bamba amul morom. Mohamed Ndiaye Waa kay.
Kenn du moom, moo yor màggal gi, moo ko yoral boppam. Kenn du moom.
Wala ki ne laam woowee Sorano rek, damaa def grand boubou ñëw fekk si.
Waaye sa loxo ñëwul.
Ah.
Est-ce que xam nga ni dama lay fàttali anniversaire.
Waxal waa ji mi ngi laar seen.
Anniversaire ki de la bi. Waaw, wàññil micro bi tuuti. Xam nga dafa am ñëw ak natt. Am na ñoo xam ne ñëw nañu nattuñu. Am ñoo xam ne ñëw ñu nattuñu. Yow nag ci ñëw ci ñi ñëw te nattoo ci nga bokk. Ñëw te natt, natt te bañ a ñëw sax xam nga gëdaloon. Xam nga daf ci am tour boo xamante ni dañuy lim. Biisu Njaay ñëw na nattul. Mohamed Ndiaye ñëw na natt na. Alfi Ba ñëw na nattul.
Aminata Sarr ñëw na nattul. Mbaye Diouf off ñëwul nattul, yónneewul. Tonton Mag ñëw na nattul. Donc loolu dinañu ko dégg màggal gi ca kër Mouhamed Ndiaye. Mahmoud, ñu ngi lay nuyu.
Pape, maa ngi lay delloo nuyu bu baax.
Naka suba si?
Waaw, sant di góorgóorlu rek.
Mbaa yaa ngi ci jàmm rek?
Waaw, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Comme lancé nga appel bi moom.
Waaw.
Xëy na xel dina dalagum.
Yàlla baax.
Serigne Touba amul morom. El Hadj, ziar na la. Bàyyi jàmm madame. Ah, alhamdulilah. Sama xaritu daaw. Pape.
Ñu bëmax la.
Ayca.
Jërë ngeen jëf.
Noo koy waxee mbii fa. Président Assemblée nationale jamono ji xolam a ngi mbii fa foore ndax maire mu nekkee. En tout cas quotidien moo ko bind, maa ngi ak Niass pique une colère, mer mu rëy.
Léegi boo mbii fa fooree.
Waaw, mais day laar seen man dégguma li nga wax bu baax.
Buñ la tëmbëjee. Buñ la tëmbëjee ci ngay mbii fa foore. Donc moom mi moom président assemblée dafay mbii fa foore. Ñan ñoo ko tëmbëjee?
Xanaa député yi dul ñëw Assemblée nationale.
Ñoo ko tëmbëjee.
Waaw, ak ña fay toog di nelaw.
Ñoom dañoo tibiri bi joo kon. On va reprendre. Nga waxaat ma ki mbii fa foore ak ñan ñoo ko tëmbëjee ba muy mbii fa foore.
Waaw.
Jërë ngeen jëf.
Ay ca Pape, noo koy waxee mbii fa.
Mbii fa foore.
Xolub Moustapha Niass moom la def jamono ji ndax
dañ ko tëmbëjee.
Député yi dul ñëw Assemblée nationale ñoo ko Tibiri bi joo.
tëmbëjee.
Oh Pape, ayoo dara waay. Ayoo dara waay Pape, ayoo dara quoi, ayoo dara quoi.
On reprend. On reprend.
Ay ca, ay ca.
Jërë ngeen jëf.
Noo koy waxee mbii fa.
Foore.
Moom la xolub Moustapha Niass def.
Dañ ko tëmbëjee.
Député yi dul ñëw Assemblée nationale ñoo ko Jeex na kon Pape.
tibiri bi joo.
Quotidien mi ngi nii. Ci gàttal liñ bëgg a wax mooy moom njiital Assemblée nationale Moustapha Niass jamono ji maire mu rëy la nekkee. Démb yéenekaay bi nañu benn ministre mu di ministre bi amee promotion des investissements lañ doon wooteel budget. Njiital Assemblée nationale xool gis ne Assemblée nationale lu fa nekk ci député matul sax 50. Yëf yi metti ko lool, dem na sax bay sàkku ci député yi ngir yàlla nañuy ñëw Assemblée nationale ndax mënuñoo nekk 150 députés te ñi doon def liggéey ba démb matuñu 40 personnes. Te nag ñi toog ñëpp Moustapha Niass ne bari na ci ñoo xamante ne ji seen coobare bopp la ñu toogee seen kër. Ñi nga xam ne ñëw nañu 18 heures la ñuy ñëw, 18 heures 20 ñu génn Assemblée nationale. Yéenekaay bi ne nañu njiital Assemblée nationale loolu la bëgg kon ñu lijjanti ko. La Tribune xëy ko dëggal. Tribune nañu kii di Moustapha Niass génne na cravache gi, yat bi la génne. Ñim ko fas yéene dóor nag moo di ñi nga xamante ne ji ñoom ña nga Assemblée nationale bu ñu wootee du ñu ñëw, ba bu ñu ñëwee dañ fay toog di nelaw. Loolee Moustapha Niass dana ko lijjanti ak ñoom. Las xëy ñu xamal ne député yi ci boppam ñoo fay daalul Assemblée nationale ndax démb ki nga xamante ne ji moo di ministre promotion investissement bi ñu koy wooteel budget la fa teewoon ci député boo ko wàññee du mat 50 député. Lii nag moo merloo ki nga xamante ne ji moo di njiital Assemblée nationale di Moustapha Niass. Moustapha Niass mer na. Photo bi ci Walfadjri mel ne lu koy firndeel. Xët mu njëkku yéenekaay bi ma ngoog Moustapha ci digg Assemblée nationale boole kook di wax bay joxar bi ab joxañ. Li yéenekaay bi bëgg a wane foofee moo di marathon budgétaire 2016 député yi dañu ko wan ginnaaw. Loole neexul ki jiite Assemblée nationale. Moom njiital Assemblée nationale observateur nee nañu am na lu Macky Sall bëgg ci moom. Ci suufu yéenekaay bi moom ngeen di gis ne Moustapha Niass mi jiite Assemblée nationale ak Moustapha Diakhaté mi jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, kii di Macky Sall dafa sàkku ci ñoom ñu defal ko rapport boo xam ne dañ ko cay defal la xewoon Assemblée nationale ba taxoon crise am foofe, nañ ko ca leeralal lépp. Nee na bu ñu bàyyi dara. Khalifa Sall bëggut a bàyyi dara. Enquête moo ñu ko wax. Mun nañu ko yóbbu géewal wàccal leen di Khalifa Sall ak Macky Sall ndax ci xeex la ñu jëm. Khalifa Sall maire Dakar moo déclaré kii di Macky Sall guerre lu aju ci mbirum mbalit mi nga xam ne dañ ko jëlee woon ci waa Entente Dakar jox ko waa UCG ba léegi moom la ñuy lijjanti. Khalifa Sall nee na bu dee ville bu Dakar seen mbalit ñoo ko war a lijjantil seen bopp. Beneen bi ci topp muy xam le ne lu aju ci CAR ak CADAK ab décret moo ko fi tegoon, buñ ko fi bëggee jële nañ ko jaar ci décret, lu ko mooy kon du fi jógee. Ñu jógee ca ñun dem ca Le Soleil mi xëy dem ca Koungheul. Journée élevage tey jii la mu di bëccëg bi ñu jagleel wàllu càmm gi. Yéen kaay bi nañu njiitu réew mi Macky Sall moom la ñuy xaar ci diwaanu Koungheul. Koungheul gi yëpp taxaw na ngir di ko accueillir. Observateur nañu bu fa noppee Ila Touba. Touba la jëm moom Kor Marième Faye di président de la République Macky Sall. Jamono ji nganu ñaari fan lay waajal ca diwaanu Touba. Direct Info moom it xëy dem ca Touba, leneen la fay waxtaane. Nee na jamono ji nga xamante ne ji woy politique yi ak ñi bëgg a lijjanti doxinu réew mi ña ngay wutali Touba ndax Touba dafay wéy di des doon barab boo xamante ne ji mëne su koo teggi.
Maanaam mëne su ko jéggi. Ñu dal Pape ci fi nga xamante ne ji moo di L'Observateur mi xëy dikk ak ñun ci lu aju ci leetar bu Alpha Condé bind président de la République bu Sénégal di Macky Sall, jëm ci jox ko xalaatam ci xeetu muuraay yooyu mu di voile intégral. Alpha Condé ànd na ca, mais dafa sàkku sax ci président Macky Sall mu bind projet bi dem yóbbul ko waa CEDEAO en tant que président CEDEAO ngir défendre ko fa, ngir daal ñu tere voile intégral ci déndub Afrique bi. Grand Place mel na ku naan ñu li am démb bu dakkul léegi tey voile intégral jeex fi, ndax benn daam bu muuru woon ca Wakaam muuru ba ne malaj voile intégral, gars yi dañu ko muuri ba mu ne dungu, Pap.
Ñoom it nag, oh là là, nañu bàyyi policiers yeeg ñu dénk kaaraange ñu def seen liggéey tamit. Ah voilà, bu ñu tooñ kenn tamit ah.
Waa déet.
Waaw, loolu sama xalaat la rek.
Sa xalaat la.
Waaw, nañu bàyyi nguur geeg policiers yeeg gendarme yi ñoom def seen liggéey.
Loolu mooy dëgg.
Waaw, bu ñun daal bu ñu def, on peut pas faire bu ñu defal suñu bopp loi quand même.
Waaw. Dañu woote vigilance ak collaboration.
Voilà.
Pape, am na loo
Oui, mais hélas, vigilance ak collaboration, Sénégal la ñu nekk aussi ah, dafa am lu ñu gëm ak lu ñu gëmul. Nañu bàyyi ñiy def liggéey def seen liggéey. Xam nga tamit.
Waaw, mais xam waaye mais ñi xam nga ñi ko war a def bu ñu fa nekkul aussi, askan wi wax ci rek la ñu mën.
daal xaw ma daal sax
Seet muuri bi topp bii dóor ba di ko yuuxoo terrorisme moom.
Voilà.
Tamit.
Déedéet, loolu moom jaaduwul moom.
waaye ñoom it Nag nañu am nañ sama gis-gis ah.
Waaw.
Nañu fexe ba li ñuy aaye cim réew wala lu ñuy moytu ñu moytu ko.
Voilà.
Bëgguñu ko muuru ba muur sa lépp.
Waaw.
Mais boo ko mënta def toogal sa kër.
Waaw, mais xam nga dafa am dañoo jox ay numéro vert.
Waaw.
Yoo xam ne boo gisee dara te mu jaaxal la.
Waaw.
Tënku ca rek. Boo ca wootee ñooñu ñëwee mën koo lijjanti rek.
commissariat yaa ngi fu
Mais sénégalais yi boo leen bàyyee loolu, di nga dégg def nañ fi lu rëy rëy rëy.
Waaw, di nga gis ku def tagalam sax ñu romb ko dindi tagalam ñu muri tag yow tam ñun ñi dañ lay tëmbaji en plein xew. Fekk nga def sa tañ laay sa tagal gu kawe ñu ñëw terroriste nga dindi tagal gi.
Dafa am loo xam ne Benn kanam la borom moo koy fajal boppam.
dañoo ëppal de. Quand même, quand même.
Fi tere nit ñi sol tërë yi mooy tenue militaire yi. Bi ñu koy defaree.
Man mos nañ ma ci jàpp.
Dañ lay jàpp.
Ah oui, si mi ma Man leen abal leen ma blouson.
est-ce que gisati nga ko léegi?
Jeex na.
Ah oui, ils m'ont prêté un blouson.
Baye Cheikh am na
J'ai coopéré parce que dëkk loi quand même, bu lii bu loi bi ne lii maye wuñ ko, loolu maye wuñ ko, bul ko def.
Te sax yow Dëgg la.
dëkk loi. Doomu alkaati laa. Te kat xam nga ñàkk tubéy ji sa ancien tenue papa yi sol. Nee naa maa garaaw noonu di jaay ndaanaan. Waaye bañ ma arrêté te Anse Bernard laa jóge woon place ànd ak sama gel jamono une lettre yooyu ñuy bind je t'aime comme la poisson, comme la poisson xam nga.
Ba fekk na Baye Cheikh nga def ba fekk na def sorte bu baax ci biir.
kenn musul gis dañ maa abal Sama ay doom papa laa fekk ñama arrêté ñoo bokkoon koñ dañ maa mujj abal tubéy. Te dama doon jaay garaaw kat maa ngi ànd ak sama gel na ko gaayam ñëwal di jaay góor noonu di nda jaay ndaa waye waye xam nga affaire yi moom mooy loolu.
Kon boobu tubéy bàyyi
waaj na ma kaay dañ maa simmi.
Boobu sa tubéy bàyyi nga soloon.
Mohamed Ndiaye te nga dem yow tamit da ngay dalal ci màggal gi. Merci. On finit, il est 10 heures. Keps taxaw na pour permanence laata yaayu béteeg Marianne di leen gunge pour jox leen programme mu suba gi. On finit puisqu'il est 10 heures ak Ndeye Seynabou pour commentaire suñu internautes yi. Tey nag hashtag bi ñu lancé woon bokk na ci fête bi ñuy célébrer ca États-Unis muy
Thanksgiving.
Thanksgiving, voilà.
Voilà, Thanksgiving la ñuy fêté tey, moo tax dañoo waxoon suñu aminote yi ñu yónnee nu message bi nga xamante ne moom la ñu bëgg bind nit ki nga xamante ne moom la ñuy remercier. Ne salut, je vis à Barcelone. Je remercie mon papa qui est toujours là pour régler mes affaires au Sénégal. Que le Tout-Puissant lui donne une longue vie et une santé de fer. Gros bisous à vous tous. Yeewu leen ci kaw ci kanam. John Jules daal di ne bonjour à tous, mais je rends grâce à Dieu de m'avoir donné des parents si merveilleux. Vraiment, je ne trouve pas les mots pour les remercier. Xanaa di leen ñaanal rek gudd fan ak wér. Yeewu leen mooy bomb.
Merci.
Abdoulaye Bis Ndim Lay pare nee na aujourd'hui c'est l'anniversaire de ma mère. Elle s'appelle Ndeye Dibor Mbaye, yaayu Cheikh de Thiès, meilleure des mamans au monde, qui ne ménage aucun effort pour soutenir, réconforter et protéger ses enfants. On te dit merci maman en ce jour de Thanksgiving. Que Dieu te garde auprès de nous très longtemps pour qu'on puisse réaliser nos vœux. Pape Cheikh, message yi nag yu touchant la ñuy gis sur la page Facebook de Yeewu Leen. Tey la Thanksgiving, alors continuez à commenter suñu ay post.
Voilà, c'est une fête boo xamante ni États-Unis la am, ñu gis ni fête bu riche la, ñun tamit war nañu ko mën di célébrer donte guddi gi ay reer la ñuy woote, waaye ku ci nekk ci suñu page bi continuel da ngay bind turu ki nga bëgg a gërëm, après nga raconter ñu li nga xamee ni moo tax nga koy gërëm. Merci Zeyna. On finit cette partie magazine de Yeewu Leen. El Hadj Mbaye Garmi, ñu ngi lay gërëm bu baax. Rendez-vous nag tey ci guddi ci Nabir.
Waaw, xanaa rek.
Nabir spécial màggal incha Allah.
Waaw, na biir màggal lay doon.
Waaw.
Baye Fall yeeg sunu mbokki murid yi, incha allahu taala danañ ko biral ba mu biir incha allah ci ngoon bu neexee yàlla.
À partir de 23h30 jëm kaw. Waaye li ma ciy dool rek, Baye Cheikh dafa tudd léegi États-Unis. Ma cay may sargal nag Fatou Mboup ci États-Unis ak Maodo Guèye. Di leen ñaanal jàmm bu baax a baax ak xale yi. Waaye di wax ne daal, Baye Cheikh, ñi ngi dëgmal nag màggal gi. Te xam nga màggal dafa nekk loo xam dafa am solo.
Lu mu àndal.
Te waaw, dafa am lu mu àndal. Kon ñu ngi ciy sargal bu baax sunu Guèye, sunu xarit Ayda Guèye Tanor bu Fat Dieng Tanor, Alaaji Maxtaar Jaw.
Natt na.
Ndar ndar bu mag bi, maa ngi koo ziar.
Natt na.
Abibatu Mbay Rawaan.
Natt na.
Moom tam maa ngi ko béggee di ko ziar. Di ndokkee tamit président Youssou Ndour.
Natt na.
Di ko ziar, di ko béggee lu bëree bëri.
Natt na. Aminata Sarr, yow tam ñu ngi lay gërëm bu baax, ba jeudi prochain.
Inch'Allah, Pape Cheikh, merci.
Merci ma puce Bijou Sy, merci, ba suba.
Merci.
Et astafurlah, ba lundi bu soobee Yàlla.
Déedéet, du lundi sax.
Bon, d'accord, ba bientôt.
Voilà, ba après Magal. Donc Pape Cheikh, j'aimerais juste profiter avant may tàggoo remercier sama ñetti yaay yi ma doon wax tout à l'heure te ñu envoyé benn don pour xale yi nga xamante ne ñoo nekk ci pouponnière de Mbour bi. Donc madame Ndaw depuis Arabie Saoudite, madame Fall ak madame Diouf, merci beaucoup.
Ñëw na.
Pour li ngeen ñu envoyé. Waaw, ñoom ñëw nañ, ñëwuñu waaye natt nañ pour xale yi. Te xale yi dinañ ci jot, incha Allah.
Merci à tous. Maa ngi leen di jox rendez-vous fileek ay minutes pour Yeewu Leen Plus bi. En attendant, ñu bàyyi leen ak Keps mu jukkil ñu programme suba gi.